Alors yéenekaay yi, yëglekaay yi, li ñu xëyee tey jile, Chérif Dia lañ ci àndal, ñu dooree ko ak L'Observateur. Chérif, L'Observateur mu xëyee.
Ñu L'Observateur, comme soxna Naata ni nga ko waxee, daanaka ci jëyee ja xew démb ca stade Ngalandou Diouf ca la xëy. Impensable la ko tuddee, ndax rek kon gis nga ko, bakkan rot na fa. Mi ngi nii kon moom tout tànk bi daanaka bi mu ñëw hôpital daanaka ñàkk na bakkanam. Buñ sukkandiku kon ci war kay docteur, yaram moom nag nee nañ gisuñ ci ay gaañu gaañu. Ñëw na nag ci jàngoro ji mës a am, maanaam jàngoroy asthme la. Buñ sukkandiku ci yéenekaay bi ak i chiffre, daanaka 38 kon am nañ ci ay gaañu gaañu. 27 yi kon ñu ngi leen yóbbu centre de santé bu Géej. Am na ci juróom-ñaar yoo xamante ni kon ca Youssou Mbargane la, kenn ko hôpital bu Grand Yoff ak ñett ñoo xamante ni kon ci hôpital Pikine la. Am na ci gone goo xamante ni kon 12 at la, buñ sukkandiku ci L'Observateur. Kon moom it am na ci gaañu gaañu ban yóbbu ko ci hôpital principal ak image yu doy waar. Gis nga ko, pelouse synthétique ba yàq nañ ko. Image yaa ngi ni daal, soxna Naata, daanaka no comment la ko moon di.
Effectivement.
Enquête ba léegi daal di ñëwaat, gis nga ko, moom nee na violence navétane la ko tuddee fële ci Rufisque. Benn doomu aadama kon moom moo ci ñàkk bakkanam. Journal bi daal di ñëwaat également ci forum de Dakar bi ñu jagleel wàllu jàmm. Mu tuddee ko kon le ndëpp de Dakar, muy kàddu yoo xamante ne gis nga ko ak Mohamed Bazoum, président bu Niger, yëkkati kàddu daal nekk fii ci Sahel daal am na ay jihadisation boo xamante ni moom moo fi am, ay bandi yoo xamante ñoo fi nekk di def naka su dul noonu. Macky Sall moom it yëkkati na ci kàddu, ba ci sax Florence Parly mi nga xamante ni kon mooy ministre française de la défense, buñ sukkandikoo ci Enquête. Journal Le Quotidien ba léegi rek ak la xew ca stade ak nawetaan ya fële ca Ngalandou Diouf, benn doomu aadama ñàkk na ci seen bakkanam, buñ sukkandikoo ba léegi ci boobee journal. Ñëwit ci wàllu politique, gis nga ko noonu kon, passé présent Diouf Sarr à la mairie de Yoff, def na bilan, ndax xam nga démb mi ngi doon def programme am ci ville bu Ndakaaru. Mais journal bi ñëwaat na tamit fàttali Diouf Sarr am loo xamante ne fàttali waxoon na ko waa Yoff waaye te defu ko. Jëm ko ci stade municipal ba, ca marché ba, maison de la femme, loo xamante daal moom mi réalisé gu ko. Beneen programme a ngi ni dem ci ñëwaat tamit, muy baaxu ma nga xamante ni ma ngay xëccoo mairie bu Grand Yoff. Ñëw ba léegi rek, gis nga ci Soleil ba léegi ci wàllu li xew fii ci Ndakaaru, muy forum paix sécurité ci Afrique de manière générale. Président Macky Sall moom bëgg na rek nit ñi quand même ñu daal di agir en urgence la ko daal di tuddee. Ñëwaat na tamit ci jàngoro yi Omicron bi nga xamante ni kon mi ngi lëmbe àdduna. Moom président Macky Sall ne war ñëw rek faire peur à l'humanité, di tiital nit ñi. Terrorisme ci Sahel daal dina koy wax. Et puis Mohamed Bazoum bu Niger it yëkkati fay kàddu moom président ba. Libération moom ñëwaat ba léegi rek ci fitna gi, gis nga ko noonu ci nawetaan yi, mu mel ni kon seen dëkkaw la ko tuddee fële ci stade bu Ngalandou Diouf, ak tamit gone goo xamante ni ñàkk na seen bakkan, stade ba ñu caxat-caxatee ko. Mi ngi topp nag moom it ba léegi rek poste finance ak scandale ba fa am, mu tuddee ko kon tong-tong, lu toll kon ci 1033 ci ay chèques yoo xamante ni signé noonu ko fa. Journal bi daal di ci ñëwaat ak ay perquisition yoo xamante ni def nañ ko, dinañ ñëwaat ci kanam gën ko yaatal la xew fële ca poste, ñu tuddee ko kon wàllu scandale. Bu dee nag wàllu Tribune moom, gis nga ko, ñëwaat ba léegi rek ci récurrence drame ci ay tournoi inutile, ci wàllu football la ko sax jàppee. Gis nga ko kon ay nit ñu ñàkk seen bakkan, ay blessé yu grave. Moom nag bagaar ba xew ci Rufisque moom moo ko waral, ba tax na kon rawatina nawetaan yi, mu ne encore les nawetaan, bu sukkandiku kon ci journal La Tribune. Ñëwaat aussi ci njombe li ci wàllu diw goo xamante daal nee nañ dugg nañ ci réew mi te xamun ku ko fi dugal, muy loo xamante ni kon l'huile déclarée brute la te mën na nekk scandale. Et puis CNRA bi nga xamante ni tamit ligne de conduite du média yi fekk alxames incha Allah dañuy dugg ci période préélectorale un mois yi te war ñoo def propagande.
Campagne bi.
Ñu waxaat ba léegi rek ci Walf Quotidien moom it ci front social bi, gis nga ko noonu kon Macky Sall mi ngi ko tuddee kon ligne de haute tension la ko tuddee, ak tamit ni dañuy jugee ci syndicat yi ak yu ni mel. Journal bi daal di ñëwaat ca drame ba xew ca stade Ngalandou Diouf ak tamit benn doomu aadama bu ci ñàkk bakkanam. Et puis Diouf Sarr, les limites d'une candidature, fi nga xamante daal yéenam fa la yem. Et puis dossier boo xamante def na ko ci wàllum mbindam livre fii ci Sénégal. Les Échos moom gis nga ko daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon moom la nemmeeku fii ci réew mi ak tamit match nawetaan ba xewoon démb, benn doomu aadama bu ñàkk bakkanam, blessé yi nag bari nan. Matar Ba moom nee na arrêté na nawetaan yi, muy siège, vestiaire ya ba ci camp yi daal fu ci nekk. Soxna Naata, gis nga ko kon gars yi yàq nañ ko démb. Et puis li ñu leen doon wax sànq, lu toll ci 15 tonnes ci ay diw goo xamante ni huile de palme raffinée la, ñu déclaré ko brut ci marché bi, muy loo xamante ni gis nga ko huiliers yi daal ñaawlu nañ ko fa ñaawlu gën a yem, joxoon ci baaraamu tuuma ay Sonacos ak yeneen i Kuréel yoo xamante ni am na sax yoo xamante ni ña nga ca Touba. Et puis L'As moom, gis nga ko ak titre yi, ñëwaat ba léegi ci proposition yoo xamante ni audacieuse de Macky Sall jëm kon ci variant Omicron fii ci Sénégal, naka lañ koy xeexee, rawatina wàllu jihadisme ak tamit déficit budgétaire. Moom président de la République bu Sénégal doon dalal gan yi. Et puis société civile bi nga xamante ni sénégalaise tamit, gis nga ko rek, jëm kon ci Saly ak tamit li nga xamante ni kon mooy wàllu corruption, ñoom joxe nañ ci seen xalaat. Vox Populi moom ba léegi rek ci drame ba xew ca stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej, nawetaan de l'horreur la ko tuddee, jéeya daal di fay am ba wenn doomu aadama ñàkk ci bakkanam, muy loo xamante ni kon ci jàppante yi la ñu vandaliser nag stade bi, ab mur ba sax daal di daani mur de clôture bi. Journal bi loolu. Et puis président Macky Sall bi nga xamante ni kon mi ngi wax rek jëm kon ci aide beeg réforme yi nga xamante daal seeni limite. Et puis Omicron bi, Marie Khémesse Ndiaye tamit gis nga ko, mi ngi dalal xel yi. Bu ñëwee ba léegi nag ci Source A, gis nga ko, Omicron boobu sax ñi ko amoon dafa mel ni kon cas importé yi daal delluwaat nañ seen kër, wér nañ. Li ko waral nag, ci benn séminaire lan jëlee jàngoro ji, ay anesthésistes ñoo fa nekkoon. Buñ su koy kon ci boobee journal. Et puis au moins un mort, gis nga ko, la xew fële ca stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Ñaani bañ na buñ sukkandikoo ci Le Témoin. Daal di ñëwaat ba léegi rek ci le pays de Mandela bi nga xamante ni muy Afrique du Sud, niñ ko bëgg a bon boddee. Li ko waral mooy variant Omicron ba nga xamante fa la feeñ. Ba tax na kon am na nag ab avocat muy président Macky Sall, Dakar refuse kon beneen apartheid contre l'Afrique du Sud, buñ sukkandikoo kon ci boobee yéenekaay. Et puis ñu wax ba léegi rek ci Sud Quotidien jëm ci menace variant Omicron bi fii ci Sénégal. Mu mel ni kon riposte bi gars yi tàmbale waa doon ko activé ko, rawatina kon CNGE du Comité national de gestion des épidémies bi nga xamante ne kon yeewuwaat na, bu doon nelaw daal, journal bi nee na yeewuwaat na. Et puis Record moom it daal di ñëwaat ba léegi rek ci image bi doy waar bi, gis nga ko noonu, muy stade Ngalandou Diouf, nawetaan yi nag, bilan au moins un mort ak plusieurs blessés yoo xamante ni nemee ko nañ ko fa. ODCAV bu Rufisque moom décidé na arrêté définitivement li nga xamante ni moom mooy yooyee nawetaan, bu sukkandikoo ci boobee journal. Et puis stade ñëw na ci ak gone gi ci ñàkk bakkanam moom démb ca boobee stade ca Tëngéej. Et puis ñëwaat tamit ci match yi nga xamante ni ñu ngi xaar ci Ligue des champions tey, jëm kon ci Porto Atlético Milan. Mel ni kon am na ay choc yoo xamante ni diggante Real la ak Inter bu Milan.
Dinañ ko yaatalaat ci kanam incha Allah. Chérif Dia, dañuy delluwaat rek ci L'Observateur ak li journaux yu bëri xëyee tey jile, muy li xew fële ca stade Ngalandou Diouf bu Rufisque. Gàtt gàtt ñu ne benn doomu aadama ñàkk na ci bakkanam, muy ab ndaw, am ñeneen ñu ci am ay gaañu gaañu. Démb rek ñu ngi ko doon waxtaanee fii ci plateau bi, ginnaaw li xewoon ci làmb ji, ñu ngi doon wax naan du sport boobu kese, yeneen discipline itam dañ koy faral di gis. Malick Thiandoum, gis nañ image yi circulé na ci télé yi, ci réseaux sociaux yi. Xale yi dafa mel ni sax dañoo dem ba àndatuñu seen sago. Gis nañ ñoo xam ne dañuy buddi carrément poteau camp yi di ko xeexee, dugg ci ay toilettes di yàqu. On se pose la question ndax Sénégal mën nañu fo, xam nañu fo, ndax loo xamante ni bànneex lañ ci doon jublu mu mujjee fii ba nit di ci ñàkk ba kenam.
Bëgg nañu fo mais mënuñu fo. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci jàpp. Li xew Tëngéej nag nekkul lu nga xamante ni lu bette la, ndax loo nga xamante ni ca njalbeen amoon na ay signes précurseurs, parce que bu ñu fàtte ni stade Ngalandou Diouf bi ñu ko jotaatee yàggul. Bu ñu fàtte ni toog nañu presque lu mat ay 10 at, daanaka nawetaan sax dañ ko ajoon ci biir Tëngéej. Bi ñu ko ajee Ndax violence.
ndax lu ni mel?
Bi ñu leen ajee ak léegi, boolewaat leen ci pom yi, daanaka si 3 at lay toll. Stade bi ñëpp ñun, donc ñun ñi nga xam ne yëpp dañuy yëngu ci wàllu sport, dañ doon yuuxu di wax ni Tëngéej nañu am seen stade bopp, nañu leen ubbil seen stade. On a mis tellement de pression sur les autorités que xëy na période bi ñu ko waroon ubbi sax jotul ñu inauguré ko. Beneen bi ci des moo di ni il faut aussi dire que ne ñi nga xam ne ñoo jiite dëkk bi, maanaam kilifa yi, mooy préfet, mooy ñi nga xam ne ñoo yor nawetaan yi, lii ñu raam ci ñag bi la doon jëm, te ñëpp xamoon nañ ni bu fa amee kër du baax, parce que c'est pas la première fois ci Tëngéej lu mel nii di fa am. Amul ayu bés buy am footballu nawetaan te amul violence. Fallait-il attendre que dee am ñu soog a suspendre nawetaan yi? C'est là toute la question, parce que amul, ils n'ont pas été courageux. À un certain moment amoon na benn période ñu arrêté ko provisoirement, parce que boobu amoon na ay incidents yu fa amoon. Yàggul dara ñu ne bon, nañu redémarrer waat.
Bi ñu redémarrer, il fallait que lu mel ni am xëy na pour ñu arrêter. Malheureusement, à un certain moment, il faut faire preuve de courage. Te li nga xamante ni nii day xeeñ bala moo yegg si, da ngay anticiper. Doo bàyyi ba mu ñombe am nga soog a jël ay mesures. Donc li xew nii, c'est dommage. Rufisque ne mérite pas ça, parce que Rufisque, c'est une ville de sport, c'est une ville d'histoire. Et les gens se sont battus pour am une infrastructure de qualité. Mais boo meree, lan moo ci yoonu camp? Lan moo ci yoonu sotti essence ci gazon synthétique di ko lakk? Donc nit ñi parfois da ngay yaakaar ni ñun dafa am ay rab wala ay jinne yu ñu dugg. Sénégalais bi ñu gis léegi, xamatuñu ban façon sénégalais la. Mag ñi bu ñu yeewoo dinañ ni est-ce que Sénégal bi lañ fi bàyyi woon? Lii sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yal na Yàlla yokk leeram, doon wax naan nañu sang réew mi. Jot na ñu sang réew mi. Sang réew mi nag du dara lu dul defaraat jikko yi, parce que mer dese xel du ñëpp la ko Yàlla may. Te loolu moom mooy nit niteetuñu.
Te da doon wax naan buñ ko sangeewul, xaw ma lan, bu dee juumuma, dinañ ko sangee deret.
Dinañ ko sangee deret, te loolu commencé na, parce que dañ doon jooy li xew ca arène ba. Mais arène ba amagul ay mort. Xëy na mun nañu wax violence dans l'arène, agression yi am après combat yu mel noonu, deret ji ñu gis ak loolu, mais ay dee fii ci stade yi lañ ko gis. Li xew nii moo xewoon Demba Diop, musiba bu ëpp Demba Diop naroon na xew, parce que réseaux sociaux yi ñii wax 6, ñii di wax 7, ñii di wax benn moom moo si gaañu. Li wér te wóor mooy benn bi ci gaañu, man xam naa ko parce que ci sama njaboot la dal. Démb bi may romb Tëngéej, dañ ma ni dévier, bul jaar ci booru stade bi, sinon dinañ yàq sa oto. Dama obligé dévier pour dem côté Gorom, mais ndekete bi may woote kër ga di laajte maire yi, parce que sama maire yi nekk foofu dañuy dem di jaay ji. Mon souci, c'était de voir est-ce que sama doomu càmmañ yeeg yooyu ñooñu doon dem.
Xale bii la.
Voilà, xale baa ngi nii. Ah, Mbaye Ndoye, Mamadou Ndiaye di Mbaye Ndoye, mooy taawu Fat Mbacké, 20 at rek la am. Donc ñu piétiner ko ba mu ñàkk bakkanam, jotaguñu sax ci néew bi. Donc man, maire yi nga xam ne ak soxna yi, sama beau frère yi ñi demoon dem jaay ji, man ñooñu laa doon xool ndax dara dalu leen. Ñu ne ma nag benn Mbaye Ndoye moom moo ci mujj faatu. Mais li wér te wóor moo di war nañu jël ay mesures. Heureusement que l'ORCAV, par le biais de son président, a décidé de suspendre les navétanes sur l'ensemble de la région de Dakar. Mais il faudrait que d'autres mesures ñu jël ko, sanctionner ñi nga xam ne ñooy fautif yi.
D'accord. Marcel, juste avant ñuy jàllaat ci beneen ponk bi rek, Malick wax na ko, y a eu les signes avant-coureurs, mënoon nañoo teel a jël ay matukaay laataa ñuy egsi ci lii nii.
Waaw, c'est souvent le cas. Le problème fi Sénégal mooy que il faut que malheur yu mel ni di yegsi pour que peut-être ñu door a jël ay matukaay. Je pense que tey ay xale yoo xamante ne dañuy sotti ay genre bidon yu mel noonu ci gazon bi, la moindre des choses, c'est que ñu leen di fouiller balaa ñuy dugg ci stade bi, balaa ñuy dugg ci infrastructure, pour xam ndax yoruñu ay objets yoo xamante ne war na mën a.
D'habitude ça se faisait sax, loolu lañ daan def. Et ça se fait, mais comment ils ont pu dugg ba ci biir stade bi, indaale ay essence, indaale ay briquet wala ay allumettes, ba lii lépp mën cee am?
Excusez-moi.
Parfois sax boo ko yoree dañ koy nangu.
Voilà.
Non, je pense que la vérité nañ ko wax, dans ce pays mooy faillite de l'État moo fi am. Maanaam état bi moo État bi la.
Démission daanaka sax.
Maanaam le problème mooy li naan état, yow yaa yor monopole de la violence légale, yore les forces publiques. Am na yoo xamante ni ñu ngi koy seetaan. Maanaam fii li koy waral lii mooy culture de l'impunité. Nit def lu ne gaañ, dara du la ci fekk. Maanaam yaa ngi wax làmb ji, ñi def làmb ji, ña fa doon def violence, bu ñu leen sanctionné woon, teg leen ay daan, donc li xew Tëngéej du am. Mais bu fekkente ni gis nañ semaine passée li fi xew, ñi demul grève ay Dakar Dem Dikk, ana ñi leen taaloon, ñi ko yàq, dara fekku leen ci. Li xewoon ci événement mars yi, c'est la même chose, l'histoire se répète, parce que yaa ngi koy fàttaliku en 2017 aussi, huit morts, stade baa ngi Demba Diop ba léegi tëj nañ ko. Je pense que Suspendre nawetaan, loolu c'est la solution la plus facile.
Match USO ak Stade de Mbour.
Maanaam on a juste déplacé un problème, mais réglé wuñ ko. Affaire bi, on doit pas suspendre les nawetaan, parce que ay nit dañ ciy dund. Xale yi bu suspendre les nawetaan yi, dinañ agressé wala ñu def leneen. Nañ maintenir les nawetaan, maintenant assurer la sécurité dans ce pays. Dëkk bi amatul sécurité, c'est ça la réalité. Ñin dénk nag sécurité gi, ministre de l'Intérieur tey mi ngi war a nekk Assemblée nationale. On espère que les députés dinañ wax ak moom lan moo xew dans ce pays ba depuis un certain temps lu neex waaye def fii te dara du la ci fekk.
Effectivement, parce que gis nañ fële ca France, meeting bu Éric Zemmour dafa amoon ay scènes de violence, mais foofu nit deewu fa, amul ñu fa am ay gaañu gaañu yu metti sax, mais terewul justice dafa saisiru ci dossier bi ca Boppam ubbi ci ab enquête pour situer les responsabilités, ñu teg leen ci yoon ngir ñu teg ay daan. Comme ni ñu ko waxee, bu ñu tegee daan ay nit, au moins ça va pas se répéter. Ibou, juste pour terminer.
Destruction de biens publics la, ñi yàq stade yi nan fay ak seen, il faut payer.
Li Chérif wax nii.
Casseur payeur, ndax loolu France ñoom tamit, encore une fois, comme ci ñoom la ñuy roy, am nañu système boobu.
Am stade, nit ñi dajji chaise ak affaire yooyu, man j'avais fait une sortie au vitriol, j'ai dit que les gens sont clairement identifiés par des vidéos. Nañ leen jël, jàpp leen, sanctionner leen. Malheureusement, voilà, on a laissé passer et les choses se répètent.
Pour ce cas
L'impunité moo ñuy sonal.
Soxna Naata, keroog maa ngi lay suivre, Malick, ci rajo bi. Bi nga invité suñu papa Khadim Sane. Mais problème bi, bon, je pense que aujourd'hui, wax nga ko keroog, tey bu ñu fi arrêté woon ay nit, yéen yéenay jógaat dem di ñaan njekk. Te loolu tamit mooy impunité bi moo koy waral. Nit ki bu defee yenn fautes yi, dañ ko war a bàyyi ñu yar ko, bu subaa mu joxe exemple. Non seulement dootu ko def, mais dina joxe exemple ñi nga xamante ne ay moromam. Il faut que vraiment du bàyyi état bi mu rëq ndigu ñi nga xamante ne ñooy indi violence bi.
Masla bi mooy doy. C'est vrai qu'on a un peu débordé, mais sujet bi moom moo ko laaj, te certainement dinañ ci waxtaanaat sax ci kanam tuuti, incha Allah. Sujet bi moom moo ko laaj, dafa doy waar bu baax a baax sax nag, am na solo ñu taxaw seetlu ci. Dañuy jàll léegi ci beneen rubrique muy Un jour au Sénégal, un jour dans le monde. Alors tey jile bokk na ci li ñuy fàttaliku 7 fan ci weeru décembre, faatub Jean Mermoz, ba tax na sax ñu dem fële ca néegam ba nekkoon fële ca Ndar, def fa benn visite guidée. Dañuy seetaan loolu ak yeneen mbir yu ñuy fàttaliku, dellu siwaat.